Nga dese Yàlla. Am Yàlla, Yàllaay buur. Nga bañ a ànd ak Yàlla, Yàlla mooy buur, mottali ko ko jom. Dama ne la tey ji ña seen ndey mënoon ci lu bari, ñuy toog di ko seede. Naan man ba ñëpp bañee sama yaay dong laa gisoon.
Dëgg la.
Moom laa wax sax. Ki la bàyyi ak sa njaboot, nga dese Yàlla ak sa njaboot. Sëñ Saliou Mbacke nee na gëm bi Yàlla xar mu war a jëm déwén dina ci def lu mu ci dugal. Daal di ñaari daal da nga ci bàyyi xel. Sa biiru bopp bii, Yàlla mi la fi indi dina la ci def loolu ci defal. Sa biiru bàmmeel bii la ci jëm, yaa ko liggéeyal sa bopp.
D'accord.
Tout à l'heure.
Loolu leer na, à tout à l'heure. Oumou Khayri, ki ñu beddi, pour yow nan mooy taxawaayam? Ban personnalité la war a am?
Waaw.
Muñ loolu wala mu jéem a trouver solution?
Mu trouver solution. Waaw, xam nga dañu nekk ci télé boo xam ne képp ku wax gëm sa bopp rek ñun la slogan la. Bougane moom la oote. Kooku premièrement lu muy def mooy mu gëm boppam. Gëm boppam te nangu dogalu Yàlla, ba pare wóolu Yàlla aussi ci boppam. Dina la may force ba lu waay am nga yéene ko ko. Nit da ngay gëm sa bopp, am ci sa bopp confiance, nangu dogal suñu borom. Gis nga Olof Njaay li muy wax ni ndar xëyul xëy rek sotti. Nit ñee yàkkamti rek.
Nangu naa.
Man damay wax ni dafa am benn mag bu ma musa wax ni ma liggéey nii mayewul alal. Dindi tuuma la rek.
Dëgg la.
Thione Seck dafa wax ne alal juy ñëw.
Ceenu bato.
Voilà.
Waaye day ñëw ceen, day mel ni ceenu bato koy indi, waaye buy dem.
Buy dem.
Dara du ko Jikkoy dof la yor.
Dara du ko téye. Voilà.
Dof da ngay xëy gis ko fa xëy rek mu dem yoon.
Mu xëy mu dem. Gis nga yow mi nekk ci kër gi, dangay jàpp ni dafa ñëwagul rek, egseegul ci man, tuur la.
Kese.
Parce que dañuy wax ne Yàlla ku mu jox lu ëpp sa wërsëg daf laa séddale loo.
Dëgg la.
Waaye gëm sa bopp ak confiance ci sa bopp, am confiance ci sa bopp dina tax nga jàpp ni lii Yàlla di joxe man waruma ko mën a xañ. Da lay fekk nag ci boobaa la nga war a def yépp nga boole ko di ko def. Nga gëm sa bopp, di sakku, di sabablu. Bañ a ñàkk sa bopp fayda, bañ a ni yàcc di yasar.
Surtout.
Saa boo xëyee demal nga liggéey. Jàppal nag même bu fekkee ndox ngay jaay, jàppal ni bis dina ñëw Yàlla fekk la ca.
Te doy la ci am.
Nga mën a faj soxla.
Dëgg la.
Gis nga kujjeeg doomu ndey, gis nga tey lii ñu xam ne moom la ñu bëgg, muy di vivre seul ak sa njaboot. Andi natation yu bari. Parce que tey li nga war a nekk ak sa doomu baay tey mu lay motiver, di la may courage, ngay ni def benn concurrence bu ndaw ci kër gi. Ngay xalaat nan nga war a mën a màggee, kii warumaa mën a raw, nan laa mën a kiiwee. Loolu dafay dem ba boo gisul sa doom baay, ci sa doomu ndey nga koy def, ki nga bokkal ndey ak baay, parce que amoo rival ci kër gi.
Mais li nga wax noonu, est-ce que yoon la? Est-ce que du tey mooy andi conflit?
Mooy andi conflit. Te xam nga li tax muy gën di andi conflit? Kii daf ko wax léegi, maanaam bàjjan yi ak papa yu ndaw yi ci kër gi. Da ngay juddu dib taaw nekk ci kër gi am alal, yow la sa yaay baax, yow la sa yaay nangu, yow sa liggéeyu ndey yëpp yow yaa ko jël. Ba tax na dina tax yow sa jëmmi bopp ngay yëg ci sa bopp, ba tax na yow doo am benn acte de solidarité jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy say rakk. War leen a mën a dimbali, dimbali woo leen. War leen a mën a jàppale, jàppale woo leen. Nekk sàmba àllar, judduwaat, amaat géwél yu bees, amaat juddu bu bees, di nekkaat ci leneen. Yow ki nga bàyyi ngeen bokk ndey ak bàyyi dina frustré wu. Parce que dafay wax ni kii dañoo nekkandoo woon ci kër gi, ñoo juddoondoo, ñoo jàngandoo, peut-être Yàlla dimbali na ko ci, mais gestuwuma. Léegi nag bu fekkente ni da nga bokk ak ndey koo xam ne si gëmul boppam, dafay frustré wu. Gis nga père Mbaye Mangone dafa wax léegi lu am solo, muy xale yi nga xam ne tey dañoo nekk ci kër yi, ñu dem bay am jalousie ci seen biir ak seen biir ak ay parents ak seen papa. Parce que Olof Ndiaye dafay wax ni wërsëg ndey waaye barke baay. Am na ñoo xam ne fu ñu génn ñu ni diwa nga nii ngi di ñëw. Xam nga dañuy wax ni doomi diwa nga nii, loolu juddoo koy maye. Waaye jox leen ko paral bi mi ngi nii dafa war a wax, déglu leen ko. Loolu nit ki moo koy sàkkul boppam.
Dëgg la.
Léegi nag Fama, man bu ma Yàlla bindee loolu, yow ngay sama doomu ndey, nga ne yow loolu doo ko nangu mukk. Yow da ngay sonn. Parce que loolu mayu doomu Yàlla la.
Jeex na, Yàlla.
Ak borom xol bu rafet nag. Te gis nga xol du dara, dañ koy liggéey, dañ koy travailler.
Billaay.
Lépp lu ci nekk ci iñaan ak soxor bu ci nekkee da nga koy génne. Mais doo ko suuxat di ko jëmbat ni fleur.
Waaw, ba mu sax.
Dëgg la.
Man su ma la gisee, sama xol di nox noxi ci yow, naan Fama li nga fa rafet na, may la benn petit sourire. Loolu dafay am lu muy wàññi ci man. Mais nit ñi duñ ko def.
Dara.
Dangay ànd ak sa mag nag joo bokkum ndey ak baay jëm ci géew, ñu naan diwa nga nee de, doomi diwa nga nee de, sa ndeye ko liggéey de. Man ma mel ni cokk nag sa ginnaaw, aw ma yére bu ma sol, aw ma dàll bu baax, wàccuma ci oto.
À qui la faute?
Voilà, c'est ça. Bu boobaa nag ñàkk gëm sa bopp gi dafay daal di feeñ.
Iñaan dugg.
Waaw, lu tax Rakk ji defalul mag ji?
Iñaan dugg.
Ñuy tolloo, lu tax def ko?
Moom it loolu la ca bëgg, bàjjani di ko way, papa yi di ko way, fu mu dem ñu di ko tudd.
Yaa fi ne.
Am na ci ñoo xam ni femme da dem si mbedd defar leen moo leen gënal samba àllar la te ñu def ci kër gi ñu bokk wala ki ñu bokkal.
Loolu nag dafay indi xeetu li nga wax ni mooy conflit entre les frères et les sœurs. Parce que man mënu ma nekk sa sœur, ñu bokk ndey ak baay. Ma dégg ni yaa ngi génn ci koñ bi dafa maye 50 000, dafa maye 100 000. Te man ma bokk ak yow te mënoo maa defal dara.
Looloo am.
Am na ñoo xam ne dañu dem ba ci seen yaay yi sax duñu leen defal dara.
Bari na fi. Seen yaay day dégg rek.
Dañuy dégg rek.
Sa doom ju baax te du mën a wax.
di ko may Ku mën a wax wax kër gi kenn du la ñeme nga nekk gaynde. Ar sa kanam bu ñëwee teg la say tànk. Andiwaat say géwél yu judd ak say xarit yu bees, booy ñëw seen kër ñoo lay indi, booy dem ñoo lay yóbbuwaat. Loolu dina dem ba indi conflit yi nga xam ne dafay nekk ci biir famille ba nit jóg ni kii du ma ko bàyyi nii. Dinaa fexe ba lépp lu mu am dina ko ñàkk. Parce que am amam moo tax mu mel nii. Am amam moo tax mu toll nii, dañoo xeeb. Mi ngi mel ni juddoo woon ci kër gi. Am na ñoo xam ne seen kër boo leen waxee kañ lañ fa gëjoon, bu ñëw seen oto la ñuy yor, duñ sax wàcc. Gis nga genre xeebaate yooyu noonu ñuy def léegi fii ak judduwaat bi xew léegi ak géwél yu bees yi xew.
Moo andi yi.
Moo indi problème yi am yépp.
Dëgg la. Di jëma moom leer na.
Macha Allah, yóbbante yi rek ma nuyu leen tuuti. Am sa mu Serigne Saliou Jaja, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak DJ Xës Mariama ak Tina aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sargal. Ados aussi moom depuis Mbour, Babacar tam depuis Mbour, ak Rama sama doom ji depuis Kër Massar. Ñu ngi leen di sargal ñoom ñëpp, neen ñu ngi seetaan émission bi. Miss ak Soda Diouf aussi. Madame Gaye, Serigne Darame moom itam mi ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Mbaye Yaram depuis Mauritanie ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak Mamadou Ndoye ca Kër Massar ñu ngi leen di sargal bu baax a baax. Xam nga ñoom ñëpp dañoo bind, mais du ma bëgg développer seen tour di wax ne ñoom dund nañ lii.
D'accord.
Ku ci nekk dafa ma bind ne ma lii dund naa ko wala gis naa ko dund. Lamine Prési aussi ñu ngi lay sargal bu baax a baax depuis Jaxaay. Moom tam boobu ba léegi mu ngi message. Alors nga ne ma.
Solution.
Solution bi.
Ci ki ñu beddi.
Solution bi mooy ku ànd ak Yàlla Yàllaay buur, ku ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Bu la ñëpp bàyyee te Yàlla jàpp la rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu nag li koy waral mooy nga nekk ci li nga war a nekk, di def lu jub, di ko wax, nekk ci li nga war a nekk. Soo amee métier nga fonk ko, ndax Yàllaay may. Su nekkee am nga diplôme tamit nekk chômeur, mais gars yi fi am nii bu ñu la waxee fi ñu jaar, nit boo xamee sa bopp rek doo juum.
Koo ñee ñeewul boppam.
Comme ni mu ko waxee ci président Bougane Gueye Dany, dafa gëm boppam. Bu la waxee passeem tey. Bëri na ay exemple Sénégal fii, bëri na ay exemplaire de.
Ku ñu ñee tey
ñoo xamante ne seen jaar-jaar.
Mais Serigne Mboup.
Seen jaar-jaar jóge ci 0 ba 100.
Mboup sama seexu
Loolu nit ku gëm boppam, mais nag da ngay xam sa bopp ba pare. Gëm sa bopp.
Waaye ki la nar a xamal sa bopp muy sa waajur, war la dooleel, war la njëkk gëm. Kooku bu la gëmul, est-ce que di nga am courage?
Mais Fama, nit su màggee ba xam ba xàmmee. Xam nga xale sax xamul munul. Mais suñu borom bu la mayee ba nga xàmmee sa droite ak sa gauche rek, jëlal ses responsabilités, donte sa baay wala sa yaay sax jàppalewu la. Maanaam àdduna lépp lu neex rek, balaa moo neex day metti ba pare. Pourtant nit a ngi judd ci ay millions, yaayam am, baayam am. Te danaan la carrément, bugguma citer tur quoi. Danaan la man kat sama baay daaw ma defal, mais du bon de, mais daf ma daan maanaam yokku jom. Doomu diw. Sëñ Fallou foog naa ne woon na doomu diw moom rakkal rek. Doomu diw, doomu diw boo dégg rakkal. Waykat ba tamit waxoon na ko, sa baay di la tiitaroo dafa gën koy tiitaroo sa baay. Man la doomu diw mooy lan, di fëgg sa dënn. Am ñoo xamante ne dañ koy am ne, mais dañ lay former.
Waaye Bougane bi moom télé bi lan la wax, ñëpp jàkkaarloo mu ne bu vacances jotee samay doom ñëpp bëgg métier dañu dem defi ko.
Mi ngi noonu, xoolal, dañ lay defal formation boo xam ne dañuy toj sa xol day. Solution bi mooy say waajur même buñ ko mënee am ko sax dañuy toj sa xol, formé la.
ay boo ko yor sa ay milliards ñu jël say doom ci ay
La moo tax nit di dem armée, boo ñëwee nekk chef.
Toj sa xol.
Pourtant mënoon nga dem ñu def ñu formé la feneen fu dul fu luxe boo xam da ngay toog ci ay clim rek, mais pourtant dañ lay dërëj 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 ba yow soo taxawee si tali bi sa xol day toj.
Dëgg la.
Tey ki dem armée tey bu ñëwee, li muy njëkk a am, maanaam li njëkk a dañ ci moom mooy kersa, te dina xam ay responsabilité am parce que xam na li mu daj ak fi mu jaar. Léegi nag kooku nag solution bi mooy tey nit da ngay gëm sa bopp. Soo gëmee sa bopp nga bàyyi sa bopp suñu borom. Mais mënoo ne tey di def lu la neex, di wax lu la neex ba pare am lu la neex, mënta nekk fenn. Yow déjà yow sa premier problème bi nga war a njëkk a def mooy fexe sa baay ji la beddi wala sa yaay ji la beddi, donte da ngaa ñàkk wala neexuloo ko, nga fexe nu mu la bëggee, nga góorgóorlu, maanaam saa yu la gisee mu xam ne yow ci lii ngay nekk. Mais yow defoo li Yàlla wax, defoo li sa sëriñ wax. Par exemple defoo li nit ku normal di def. Nga bëgg tamit ñu gën la bëgg, dañ lay gën a bañ. Parce que tey sa yaay ak sa baay bu ñu la bañee rek, mun naa ne bu la waa koñ bi bañee, say mbokk gën la bañ nag, da ngay gën a waye di faama.
Dëgg la.
Kon nag solution bi mooy nit da ngay gëm sa bopp. Mais bala ngaa gëm sa bopp da ngay xam sa bopp d'abord. Xam sa bopp mooy xam ne yow nit nga, Yàlla moo la bind, te Yàlla lu mu bind nit moo ko si gënal.
Moom
Mënu ma ne nag nit moo ma gënal ba pare yow ngay dund di def yëfu mala.
Yëfu mala.
Def yëfu maa tey.
Dëgg la, bu ñu jëloon sa rakk teg ko sa kaw.
Ma muñ ko rek. Waaw. Ànd ak Yàlla.
Xanaa da koo nangu booba rakk ji nangu na loolu.
Fama.
Dégg nga li ma la ànd ak suñu borom rek.
Fama xel gis nga xel puso bu réer la.
Waaw.
Xale da koy for comme mag da koy Gis nga am na yaay yoo xam ne ñu ngi ci biir kër.
Parce que défi la quoi, foog mu relever ko.
Seen façon conseil ak seen i wax, yow mi leen jur yaa na yii yaay lii bu mu jëm kaw.
Dëgg la. Nangu naa de.
Parce que du conseil bu mature. Jur la taxul ay conseil am Wala cëru kilifteefam ci moom, ci yow, nekk lu total.
Dëgg la.
Du mat, ndax nit sax matul.